Asalaamaaleykum mbokku internet Sen Média TV. Tey dañ fee am benn gan boo xamee ni ñu ngi gis muy def lu am solo ci la région de Louga, ñu koy wax Ahmed Diagne. Ahmed Diagne bi ñu dalal tey, c'est le coordonnateur benn association bu ñu wax IT. Waaw, monsieur Ahmed Diagne, tey ñoo la dalal. Ñu bëggoon a xam association bi fan la jógee ak idée yi ak naka la def ba ñëw Louga.
Waaw, jërëjëf Birahim Sy. Ginnaaw bi ñu la nuyoo, di nuyu téléspectateurs yu Sen Média yëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre à travers internet bi, plus particulièrement li nga xam ne moom mooy seen page Facebook ak li nga xam ne aussi moom mooy seen chaîne YouTube. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di am mbégte bu bari tey fas yéene jàkkaarloo ak yow, waxtaan ci li nga xamee ne moom moo ñu dajale tey, muy comme ni nga ko waxee, équipe bi nga xamee ne moom la ñu bëgg a sanc bees fii ci diwaanu Louga, te ñu tuddee ko équipe Aidons les Talibés. Mu war a yëngu ci xale yi nga xamee ne ñoom ñooy dem ci kër yi di yalwaan. Comme ni nga ko waxee aussi, équipe bi Dakar la nekk, Dakar la basé wu. Depuis 2009 la ñu ko créé foofu, mais ñu gis ne dem nañ ba wane li nga xamee ne ñoom loolu la ñu mën foofu. Ñu ne pourquoi pas ñu décentraliser ko, fexe ko yóbbu ci région yi. Heureusement la ñuy wax, Louga nekk région bi nga xamee ne moom la ñu njëkk a sollicité sax pour taxawal ko fi. Ci loolu bi ñu ko waxee, xëy na jafe woon na fii à Louga ñu mën ko fi def, parce que booy xool Louga, jeunesse bi dañu xaw a politique ba mu ëpp. Te boo bëggee dugg ci cadre social, wax ne principe bi nga xamee ne moom mooy bu njëkk mooy li nga xamee ne moom mooy bénévolat, dina xaw a jafe. Mais n'empêche, essayé nañ ko contacter ak nit yu nga xamee ne jàpp nañ ne wàllum social nekk na loo xamee ne lu leen soxal la. Ñu waxtaan ci ak ñoom, présenter leen idée bi, ñu rafetlu ko, pare accompagner ñu ci loolu. Ñu mettre en place benn groupe WhatsApp boo xam ne plus de 30 personnes ñi ngi fa, ñuy waxtaane ci li nga xamee ne moom mooy idée bi. Ci loolu ñu ne rek Louga gis nañ ne taalibe yi ñu ngi fi, Louga aussi gis nañ ne xëy na genre association bi dinañ ko soxla. Ñu ne pourquoi pas ñu indi ko fii à Louga pour rek mu liggéeyal ñi nga xamee ne ñoom ñooy les enfants de la rue. En tout cas, loolu moom mooy équipe Aidons les Talibés. Am na ay objectifs yi nga xamee ne yëpp visé nañ ko. Xam naa bu ñu demee ba ci biir dinañ ci gën a waxtaan ak aussi li nga xamee ne moom la ñuy waajal fii ak fan yu néew aussi.
Waaw, bu ñu déggee Ahmed ci li nga xam ni leeral yi mu leeral ci association bi, ñun bëggoon nañoo xam it lan lay signifier, parce que bu ñu déggee baat bi day mel ne benn baatu moowu anglais. Ñu bëgg a xam exactement lan mooy signification am.
Waaw, it boo ko déggee, xëy na boo ko waxee en anglais mooy eat en anglais, manger en français, lekk ñu koy wax aussi ci wolof. Mais ci terme yi équipe la, Aidons les Talibés. E bi mooy équipe bi, A bi mooy Aidons, T bi moom mooy les talibés. Loolu la ñu taxawee. Te booy xool tur bi aussi dina ko méngoo, parce que tey ndimbal la, dimbali nit ki mu am peut-être lu mu xéewaloo. Loolu tey mën na ñëw ci li nga xam ne moom mooy turu anglais bi, mais aussi fexe ba ñi nga xam ne ñoom ñooy taalibe ñu nekk ci cadre bu nga xamee ne cadre bu décent la, boo xamee ne aussi dinañ ci gis njariñ. En tout cas, loolu moom mooy li nga xamee ne moom mooy tekki it.
Très bien. Kon Ahmed, jot nga leeral loolu, mais li ñu bëgg a xam rek mooy ñun ñi nga xamee ni askan wi lañ fi nekkal, mooy idée bi fan la jógee?
Waaw, idée bi Dakar la jógee. Comme ni ma la ko waxee, ay jeunes lañ, ay jeunes yi nga xamee ne ñu ngi nekk Dakar. Ñoom après li nga xamee ne moom mooy interrogation yi nga xamee ne def nañ ko, mooy xool exactement lan la ñu mën a def pour participer ci li nga xamee ne moom mooy développement bu Sénégal. Ils se sont dit que ni domaine yu bari am na fii ci Sénégal pour ñu mën ci jàpp, pour ñu mën a jàpp ci émergence bi nga xamee ne dañu ko tendre. Am na ñoo xam ne jeunesse bu nga xam ne dañu wax ne ñoom économiquement dañ ciy jàpp, ñii ne politiquement dañ ciy jàpp, ñii ne sportivement dañu ciy jàpp, ñii ne culturellement aussi dañu ciy jàpp. Ñoom ñu xool ne xëy na socialement la ñu war a mën a porter seen projet. Ci loolu ñu ne nañu xalaat teg benn structure bu ko xamee ne ñun li ñu bëgg a def dinañ ko réussir. Ci loolu ci lañ xalaatee ne nañ def équipe Aidons les Talibés bi, jël seen liggéey yëpp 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 def ko ci li nga xamee ne moom mooy taalibe yi, yóbbu ko ci taalibe yi pour wan leen seen ndimbal. Ñoom li ñu am as néew, ñu defal leen ko, di woo aussi yeneen nit yi nga xamee ne tamit Yàlla defal na leen dara, ñoom it ñu ñëw jàpp ci pour ñu dimbali taalibe yooyu. Loolu moom moom motiver jeunes yooyu nekk Dakar ba ñu ne dañuy ñëw installer équipe bi. Ñun à Louga aussi tamit, même loolu dal leen moom moo ñu dal, parce que ñun Louga yaatu na ci lu bëri aussi, nit mën na ci jàpp. Mais xëy na ñun dañu ne ci li ñuy gën a sentir à l'aise moom mooy aspect social bi. Ci loolu ñun ñu gis leen, ñoo daan waxtaan ak ñoom, Ñu contacter ñu, ñu ne pourquoi pas Louga am benn cellule. Ci loolu ñu tombé ci d'accord ne dañ koy mettre en place fii à Louga, donte gis nañ fi ay structures yu nga xam ne ñu ngi dem ci social, ñu ngi dem ci lu ne, mais ñun dañu bëgg a réserver wu exclusivement ci li nga xamee ne moom mooy taalibe yi.
Waaw, xam nga dañoo gis ni, waaw Ahmed, dañoo dégg ni yow yaay coordonnateur bi, n'est-ce pas? Ñu bëggoon a xam ni yow, maanaam yow yaa aaki moo coordonnateur bi, wala da ngeen def ay élections au niveau national ba ñu def ay voix ni yow yaay le coordonnateur de IT ici dans la région de Louga?
Oui, question boobu aussi dinaa ci sawar a tontu, Birahim, ndax booy wax lenn tey mën nañu wax ne équipe bi dara officiel lu ci, dara officiel lu ci, parce que pour mu officiel, il faut équipe bi nga xam ne moom moo nekk Dakar mu ñëw à Louga installer bureau. Ah, xëy na le mot coordonnateur li ko indi mooy toog nañ ne war nañu mën a def benn lancement boo xamee ne fii ak le 9 dañu ko jàpp. Ñu ne équipe bi, ñu ne mënuñu dem de manière désordonnée, il faut ñu essayer teg ay postes yoo xam ne day nekk poste intérimaire, dañ koy xaarandi rek pour xaarandi liggéey ci. Ci loolu ñu ne nañu wut ñetti poste yoo xam ne ay poste clé mën nañ leen koo tuddee pour ñu mën a liggéey jëm ci li nga xam ne moom mooy le 9 bi. Ci la ñu waxee le coordonnateur, wax ki nga xamee ne moom mooy le trésorier, wax aussi commissaire au compte. Le trésorier mooy ki nga xamee ne actuellement ni lépp lu nga xamee ne am nañ ko mu jëm ci wàllu ndimbal, moom moo koy recevoir, moo xam mu nekk xaalis wala mu nekk xaalis wala mu nekk denrée alimentaire. Ci trésorier bi, ki nga xamee ne moom mooy Habib Kane. Habib Kane moom it aussi mu ngi ci, ñu ngi liggéeyandoo ak moom. Papa Diawara aussi ñu ngi liggéey ak moom ci trésorier bi. Ci coordonnateur bi ñu ne comme man maa gën a jege ñee, te comme man aussi Yàlla def na ne projet bi ci man la jaare, pourquoi pas nga coordonner activités yi ba ñu génn ci le 9. Commissaire au compte am nañ fa Daouda Dieng, am fa Ahmed Kadio bi nga xamee ne ko ñu ñaari tali la dëkk. Léegi loolu la ñu installé. Communication ñu am fa Cheikh Ndaw bu nekk Ngidila FM ak Mamadou Gueye bu nekk Leeral FM. Ñooñu la ñu poste yooyu, ñetti poste yooyu la ñu teg, te dañ koo teg mais nekkul lu officiel, dañu ciy liggéey nii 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 actuellement pour le 9 bi. Su le 9 bi jàllee nag, dara amatul, kenn amatul benn poste booy occupé. Li ci des rek mooy xaar bureau ba ñëw, bureau bi nekk Dakar ñëw, ñu installé officiellement li nga xam ne moom mooy bureau équipe Aidons les Talibés section Louga. Mais actuellement comité de pilotage dañu def boo xam ne dañu koy gérer nii rek pour liggéey ci événement bi nga xam ne moom lañ jëm le 9. Moom laa doon wax keroog sax, ma ne actuellement nii équipe bi amagul bunt, fu waay neex jaar ñëw. Soo ñëwee, bu ñu demee ba affaire yi jàll nag, ñu commencé, pourquoi pas yow nga doon le président wala keneen ak keneen nekk le coordonnateur aussi, loolu mën na ne. Mais actuellement nii moom rien n'est officiel actuellement.
Waaw, yéen a ko gisandoo, Ahmed leeral na, wax na Habib Kane, wax na Papa Diawara, nga xam ni ñoom ñooy ñi nga xam ni ñoom la seqal liggéey bi. Mais sànq ba tey ñu ngi dégg nga naan le 9. Le 9 moom mooy lan?
Waaw, le 9 lañu ci jàpp def ci journée de lancement pour wan ne waa Louga kat équipe Aidons les Talibés ñëw na fi. Équipe Aidons les Talibés bi nga xamee ne doon ngeen leen gis à travers Facebook, doon nga leen gis peut-être à travers ci télé yi, ci yenn émission yoo xam ne dañuy œuvre jëm ci social, ñoom ñooy ñëw Louga. Ñu ne léegi ñun bu ñu waxee équipe Aidons les Talibés, bëgg a xaar ba contexte bii ñu nekk mu jàll, dañu naan amatul sens. Ndax booy xool contexte bi nekk na contexte boo xam ne tey bu ci amee ñoo xamee ne nekkul en leur faveur, taalibe yi ñoo ci gën a taxaw. Parce que booy xool tey ak état d'urgence bi ak li nga xamee ne moom mooy couvre-feu bi, à partir de 20 heures taalibe yi boo leen doon xool ci weeru koor gi, da nga daan gis ne bu ñu ndogoo ba pare sax, bu leen neexee dañuy toog ci pneu yi ba heure reer jot ñu dem yalwaani reer. Mais actuellement nii mënatuñ ko. Ñu ne léegi ñun lan lan mën a def, daal di ci profité waale pour mën a def lancement bi. Ñu ne nañu choisir 15e jour ci weeru koor gi. Bu ko defee bu boobaa ñun ci suñu biir lépp lu ñu am ñu collecté ko. Yeneen bonne volonté yi aussi, lu ci nit mën a am ñu jàppale ñu ci loolu. Ci lañ mettre benn numéro Orange Money boo xam ne xëy na dinañ ko jàllale ci biir. Bu ko defee ñu nit ñi mën ko xam. Ci loolu ñu ne nañ ko teg. Bu ko defee képp ku nga xamee ne bonne volonté nga wala képp ku nga xam da ngay def te Yàlla tax, nga ñëw jàppale na ci. Ci loolu ñun ñu ne le 9 nañ ci profité def ci loolu. Loolu moo indi lancement bi, mais dañ koy waxaat, lancement bi nekkul loo xam ne lu officiel la, dañu ko def rek pour wan ne waa Louga ne équipe Aidons les Talibés am na fi. Équipe Aidons les Talibés aussi am na ay yeneen objectifs yu nga xamee ne bëgg na ko Defaat te aussi équipe Aidons les Talibés ci jëmmi boppam ñëwul ci contexte coronavirus bi rek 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 wala contexte woor gi rek. Dañu bëgg a nekk benn projet boo xam ne day durer, yàgg, waa Louga di ci jariñu, ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen di ci jariñoo. Loolu mooy équipe Aidons les Talibés. Loolu aussi moom moo ñu poussé le 9 ñu bëgg a def journée de lancement bi.
Waaw, dégg ngeen comme ni ko Ahmed waxee, mais dañoo gis ni am na ñu bari dañuy taxawal ay association, xaar ba lu ci mel ne comme mbas mi am, ñu commencé maanaam di dóor. Xam naa ni baat boobu sax, xam nga, dina nekk baat bu xaw a péjoratif, mais nga jéggal ñu rek en tant que coordonnateur. Parce que du tey lañ fi dégg ay mouvement yoo xamee ni si dañuy mbubboo diine, di mbubbu ay taalibe. Ñu ngi laaj est-ce que association bi bokkul ci association yi nga xamee ni ay dóor la?
Waaw, xëy na lu tax sax mbir mi yéex a yéex a yéex a yéex a door fii ci diwaanu Louga, interrogation yu mel noonu aussi ñun dañ ko doon poser suñu biir, parce que gis nañ fi pas mal de structures yoo xamee ne dañuy regrouper ay jeunes, ñu ne dañuy def wàllu social, mais finalement dañu gis ne dañuy daanu. Xaw ma nag ndax dóor la wala du dóor. Moom bu fekkee ne moom la ñuy wax ñun ñu ne pour rek ñi nga xam ne peut-être dañuy adhérer ci équipe Aidons les Talibés, lenn mooy suñu slogan, mooy nga am engagement, am conviction, am détermination. Ñett yooyu soo ko amee, ñun jàpp nañ ne doo doon dóorkat, parce que bu fekkee ne am nga gëm-gëm, te nit li gën a fort ci moom jàpp naa ne mooy gëm-gëmam. Loolu su ko amee, wax ne lii dama koo gëm, gëm naa ne du ci dóor. Su waxee ne aussi am naa ci détermination, am ci engagement bu takku, gëm naa ne du ci dóor. Ñun lenn moom moo ñu tax a jóg, mooy fexe mettre les talibés ci condition bu normal. Ñun loolu moo nekk suñu objectif. Loolu aussi bu ñu ko bëggee def, xëy na wax yooyu yëpp mën nañ koo dégg, mais ku ñëw ci ñun, ku gis aussi liggéey bi nga xamee ne moom la ñu commencé gul nii as néew, te du ma la ko nëbbu, gis nga tey ci groupe bi ñu ngi plus de 30 personnes, mais amul kenn koo xam ne, amul benn jour boo xam ne rassemblé wu nañ ñun suñu biir toog di xamante wala ñuy waxante wala kenn ku nekk si à travers groupe bi la ñu xamante, à travers groupe bi dañuy liggéeyee, mais amul kenn ak keneen koo xam ne jàpp naa ne xamante nañ ci sa bu ngeen bokk koñ wala dara. Mais teewul am na ci ñoo xam ne xëy na say copains lañ, war nga leen a mën a xam tuuti, yéen ñaar ngeen di waxtaan quoi. Mais lu ko mooy amul keneen ak koo xam ne ñu daan nañ gisante lu yàgg. Mais en tout cas lenn mën naa la ko wax, ñun lu dóor moo ñu tax a jóg. Même wax nga ko, nee nga Louga am na fu ñu toll, wala sax ci Sénégal am na foo xam dañu fa toll. Su fekkee ne yow da nga am mbooloo, dañu am noo xam dañu lay utiliser. Non, non, ñun suñu mbooloo politique guñu, suñu mbooloo politique guñu. Lenn moom moo ñu tax a jóg, mooy taalibe yi, te lépp lu ñu am pour ñoom dinañ ko def. Demuñu ci kenn nag ne ko dañ ngay jox ndànga pour taalibe yi di ko yóbbu suñ kër wala dara. Képp ku nga xamee ne jox nga ñu dara, dinañ ko jël li mu war ñu jënde ko yóbbu ko, nga gis ne lii yóbbu nañ ko fi te du des dara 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 dara. En tout cas loolu aussi nekk na tamit motivation ci ñu ciy bàyyi xel quoi bu baax a baax.
Waaw, sànq dégg naa nga wax numéro Orange Money. Xam nga maanaam dimbali ay ndongo du rek xaalis. Am na ñoo xamee si ci waajur yi dinañ am ay yére yoo xamee ni si seeni doom dañ koo soloon, mais mënuñu koo sànni. Mais dinañ bëgg daara buñ ko yóbbu, wala lu ci mel ne ay basan, wala lu ci mel ne ay téere. Léegi bonne volonté yooyu nga xam ni am nañ loolu bëgg koo jox taalibe yi, maanaam naka nga leen di waxee fu ñuy jëlee aide boobu noonu, maanaam fan lañ koy yóbbu, maanaam yóbbu ko fa pour maanaam yéen ñi nga xamee ni yéen a gérer association bi, bu ngeen jógee maanaam ngeen mën ko récupérer yóbbul ko ndongo ya.
Loolu tamit bàyyi nañ ci xel, parce que dañu ne numéro bi moo nekk numéro équipe bi. Tey am na Orange Money, mais su fekkee ne tey Birahim dafa sentir ne mënuñu jox xaalis, mais am na ceeb këram, am na dëwlin wala dara, day woote ci numéro bi. Suñu woowee nañu ñun kat yoruñu xaalis, mais nangam ak nangam lañ yor, dinañ ko laaj fu mu nekk, ñëw jël si ko. Bu ko jaree ñu ñëw jël si ko, bu ko jaree aussi ñu am suñu lieu de stockage, ne ko boo ñëwee barab sàngam di nga fa fekk li nga xamee ne moom mooy diw moom, boo ko joxee dinañ ci jot incha allah. Loolu daal moom la ñu liggéeyee ni actuellement. Numéro bi ku ñu ci woo di nga ñu ci jot, ku ci dugal aussi Orange Money dinañ ci jot.
Waaw, bëggoon nañ tamit donc nga wax waa askan bi ñi nga xamee ñoo lay seetaan, ñi nga xamee tamit dimbali ay ndongo rek moo leen tax a jóg, nga wax numéro bi. Nga bañ ko yàkkamti, nga éppale ko donc pour nit ñi mën a jël numéro bi.
Waaw, numéro bi moom 78 la, 520 41 50. 78 520 41 50 mooy numéro bi nga xamee ne moom la ñu teg pour képp ku nga xamee ne da nga ñëw pour jàpp ci rek, moo xam da ngay def, da ngay jël xaalis pour dugal li nga xamee ne moom mooy ci Orange Money, wala aussi da nga am loo xam ne don la boo xamee ne Denrée alimentaire la wala lu mu mënti doon aussi, dinañ ko recevoir soo ñu woowee ci numéro bi. Wax la tamit ne suñu activité peut-être du yem ci lii rek, parce que équipe bi dañuy roy bi nekk Dakar, ndax ñoom di leen gis ne chaque week-end des fois buñ ko jëlee benn yoon ci weer bi ñu jël ay xale. Comme Dakar aussi am na ay structures yoo xam ne gars yi mën nañ fa def seeni fo, comme par nga jël benn terrain de football, organiser benn tournoi pour taalibe ñu daal di épanouir foofu. Loolu ay activités yu nga xamee ne ñoom ñu ngi koy mëne. Ci loolu aussi am na ay édition yoo xam ne chaque année dañ koy def. Gis nañ ren ñu ngi waajal benn édition boo xam ne ñu ngi ko tuddee Korité pour tous. Maanaam tey dañuy wër, dañuy cibler ay daara, togg ay bernde, yóbbu leen foofu. Su ko defee ñoom ñu mën a célébrer aussi Korité gi foofu. Am na aussi beneen édition boo xamee ne ci mois de décembre lay am, jàpp novembre ba octobre sax, ci période seddaay bi noonu, ñu defaat beneen édition boo xam dañu koy tuddee un taalibe un pull, boo xam ne dañuy wër te yi tamit bu ñu amee lu ñu am jëndee ko ay pull, yóbbul ko daara yi, jox leen ko. Tabaski aussi am na initiative yoo xam ne xëy na ñu ngi koy programmer, mooy un daara un mouton. Bu daara bu nekk peut-être ci Louga, bu ñu xoolee li ñu mën ñu yóbbul ko, bu dee cinq daara la mat, ñu yóbbu leen xar jox ko daara bu nekk. Mais aussi am na beneen muy tamit un taalibe un mbubb, boo xam ne aussi tabaski bi tamit ñu ngi koy kii. Tey ñu ne Birahim si pare na nan la benn taalibe nga ñaw benn yëre jox ko ko. Loolu aussi yenn programme yoo xam ne ñu ngi ci kanam. Aussi beneen objectif bi mooy dem ci sëriñu daara yi aussi, sensibiliser leen pour ñu gën a toppatoo taalibe yi ci biir kër gi. Pourquoi pas bu ñu demoon ba réussir aussi ñu retirer xale yépp ci mbedd bi aussi. Loolu c'est possible, mais politique la te dinañ ci jéem a teg suñu tànk pour jéem ko matale. Mais en tout cas yooyu moom mooy objectif yi nga xamee ne teg nañ ko pour rek équipe Aidons les Talibés fii à Louga mu am fi base. Woo na ñëpp nag, képp ku nga xamee ne rek idée bi peut-être convaincre nan la, ñu ngi lay woo nga ñëw jàpp ci, nga ñëw aussi bokk ci groupe bi, nga ñëw aussi liggéey ak ñun. Su ko defee ñu gis beneen xar kanam ci jeunesse bi nga xamee ne ñu ngi ci Louga.
Waaw, comme yéen a ko déggee, déggandoo ci li le coordonnateur wax di Ahmed Diagne. Xam naa ni sax li ñu desee ci waxtu bariwul. Waaye dañ lay bàyyi nga tàggatoo, Ahmed Diagne.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf Birahim, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di rafetlu aussi question yi nga xamee ne posé nga ñu ko jëm ci équipe Aidons les Talibés, di jaajëfal waa seen média yëpp yëpp yëpp. Ki nga xamee ne moom mooy le caméraman aussi ñu ngi koy nuyu, le réalisateur aussi ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, moom xam na boppam. Mais en tout cas dañuy am mbég lool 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 tey ñëw fii jàkkaarloo ak yéen pour waxtaan ak yéen aussi ci li nga xamee ne moom mooy suñu structure bi nga xam ne moom la ñu bëgg a teg. Wax nañ ko, amagul bunt. Képp ku nga xamee ne gis nga ne idée bi intéressé na la, képp ku nga xamee ne gis nga ne war nga mën a ñëw liggéey ak ñun, ubbil nañ la suñuy bunt, jox nañ la aussi suñuy coordonnées, ngeen ñëw jàpp ci pour rek condition, pour rek ni ñu koy waxee, environnement décent bi nga xamee ne moom la ñu bëgg ci taalibe yi ñu am ko. Te loolu jàpp naa ne du benn nit moo ko mën, du ñaari nit moo ko mën, mais mbooloom ñoom ñoo ko mën. Kon ñu ngi lancé appel Lougatois yëpp yëpp yëpp, ñu ñëw liggéey ak lii nga xam ne moom lañ fi teg muy équipe Aidons les Talibés. Su ko defee suñu mission bi ñu am wala objectif yi nga xam ne moom la ñu visé ñu atteindre ko. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne aussi ñu ngi ci groupe bi di liggéey ak ñun pour rek li nga xam ne moom mooy objectif yi ñu visé ñu atteindre ko, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Te nag ñu fi àndaloon gan gu mag bu di Ahmed Diagne, di coordonnateur it. Tey moom leen dalaloon ci suñu émission, maanaam lancement bi nga xamee ni it war na koo lancé wu fii ci la région de Louga. Sen Média TV mi ngi leen di gërëm, di leen jox dig daje beneen émission ci ak ci fan yi di ñëw. Jërëjëf.